Waaw, dafa am jom.
Mamita la, Mamita.
Dafa am jom.
Ah, Mamita sama xarit la.
Dafa am jom, nee na jëkkër nu mu mel baax na. Waxuma dama kaa nopp nag pour nga may xool nii. Man Yàlla damaa nag rab, damaa ragal.
Ah, mais
Xam naa jamono ni muy doxee bu baax a baax.
sama xarit la, Mamita la. Après naa la jox numéro.
Ma lay wax rek, ma lay wax daal, en tout cas dama lay wax lu man
Mais Ali de moom jënd na maandu nee na.
Ah, kay de man damaa jom ma fi mu ne.
dama kaa parce que li mu wax dafa raar ci xale yu jigéen yi.
Mamita la.
Alima, xale yu jigéen yi koo ci dajal mun la man jëkkër yu baax laa bëgg. Bu la raxas ko oto bi nee na balaa bëgg ngeen ko xamoo sa bopp. Kii garde dugg naa ci benn pharmacie fan yii, fekk fa ñetti xale yu jigéen ñu may ñaan loo xam naa ñu ngi may déglu, ndax man ak yow lu ñu def bu ma fa duggee ñu nettali ma ko. Xam naa dinañ ree tey bay bëgg a dee. Lu ma def ak yow bu ma fa duggee.
Ndeysaan.
Zangbaaw.
Ndeysaan.
Ñun ma oustaz ñaan ñooy borom kër lañ bëgg. Ma ni kenn ki yow koo bëgg? Mu ne ma ku ma am baax na. Ma ne ko vigile bi ci biti bu la waxoon amuram nag, mu ne man ko mu ngi noonu. Yéen da ngeen naan ku ngeen am baax na te yéen ay taamu. Bari na koo xam ne moo lambal boppam.
Ñun ki ñu tuddee borom kër bu baax, pour la plupart des femmes au Sénégal, mooy borom kër bi bari alal. Te borom kër mën naa bari alal te du yor sa jàmm. Mën naa bari alal te du la ca bégal.
Dëgg la.
Mën naa bari alal te du la ca yiir. Mën naa bari alal te du la ca protéger. Waaye góor bi nga xam ne am na jom booleeg bëgg la, kooku mën na laa yiir.
Ah, Kooku seen sëy chaque jour sëyu jànq lay doon.
Mën na laa protéger.
Xam nga lu tax Alima, fii Sénégal nappantee fi am, mais benn sëy stable fi une semaine.
Dëgg la.
Li ñuy seet théâtre yi nekkul ni moo am ci kër yi. Ku jàpp ni li am ci théâtre yi am ci kër yi, yaa ngi nax sa bopp.
Moo tax wiiri wiiri ñëpp ak góor Sénégal yëpp a mere woon Jojo.
Moo tax Jojo ni ma ko ene ba léegi en gi daa des ci man Jojo.
Ndax Jojo daanaka moom c'était un homme parfait ci wiiri wiiri.
Waaw.
Madame du mer mukk.
Dim loolu daa amati.
Fu madame meree mu consolé ko. bégal ko, nax ko, neexal ko, léppay neex.
Lépp ngi baax.
Mook di jënd ci oto ku naan garaawul a yem. Koo xam ne loo ko wax ci oto bi mën la garaawul, moytul am na paan bu ci ne bu mu lay nëbb.
Dëgg la.
Garaawul.
Wallaay dëgg la.
Ak amul problème indi ci njëndante ku ko moytul doo ci am lu la neex. Alima, mu ni ko sa employé lay doon. Mu ni ko sama employé. Mu ni ko waaw. Mu ni ko Xadija dafa amoon personnalité. Saa yu ma duggee Màkkatal mu karam Alima, dinaa dem ziyaari Sayyidatuna Xadija.
Dafa amoon personnalité.
Ndax ah mais ay ba borom alal la, màkk góor ñi buñ paanee moom la ñuy dem mu dépanner leen, décoder leen. Mu ni ko yamu ci. Mu ni ko ak lan loo gis ci sama borom kër? Mu ni ko yaa koy mag. Xadija daa ree ba am ba ni ko sama borom kër sama employé lay doon, maa koy mag. Ni sama nijaay mi est-ce que newul ni dafay naax?
Jafe na gëm na.
Dëgg la, jafe na gëm nag, neexul la gëm de.
dafa jafe Di nga am juróom benni doom ci kuy jege 40 ans.
Kuy jege 40 ans.
Sa jëkkër sa employé lay doon.
Waaw.
Te ménopause
Du ci yem, yaa koy mag.
Waaw.
Waaw, yii yëpp ñu wax ko ko.
Waaw.
Nu muy mel ñu wax ko nu muy mel. Mu ni may sura nu muy, mu ni war a xam nu muy mel. Mu ni ko day wut si liggéey sa kër, mooy doon 40e personne. Bu dugg see ci kër gi tànkam buy dox du marqué. Xadija ni ko tànk buy dox du marqué mës na am ci àdduna. Mu ni ko waaye taxandeeram du feeñ. Mu ni ko bi ci des booy wax ak ñoom, ñoom ñëpp ñuy reetaan, boo jàkkaarloo moom di nga gis leer gi génne ci bëñ yi.
Waaye kii mën naa firi gént de.
Waaye nit du ko dab ci taar. Waaye am na ñu mën a firi gént.
Mais ku la ko wax nga ne naax na. Lii yëpp ku la ko wax nga ne dafa
Li ma gént ci ay gént.
Li ngay gis ci nabi, parce que li waral tax mu ni mu ngi nii mooy li ñu ko wax ci moom.
Kii mënoon na maa firi sama gént yi. Gént yu bari.
Alima, Buñ la boole woon ak nit am ku la woo téléphone ni la mu ngi ñëw, pirig bu verte la sol, ay verre yu bula la sol, carax yu xonq la sol, boo ñëwee doo ko laaj, di nga xam ni kii taxaw la.
Dëgg la, dëgg la.
Jamonoy dox déclenché nañu liggéey bi. Xadija Maysura moo nekkoon jaamam. Mu yónni Maysura, Maysura dem bi nu xëy ñëpp njëkkante. Kër Xadija fes del, coow li bari, maa fi njëkk, maa fi njëkk, ñëpp ran te kenn la Xadija soxla.
La ilaha illallah.
Maysura wàcc, ku nekk naan ko Maysura jël ma, Maysura jël ma, Maysura jël ma. Maysura xam na ni mënu leen a jël parce que bu leen jëlee doon noon Makka te jaamu Xadija la, amu fa doole. Mu yéeg ni yaay Xadija tee ngaa wàcc nga tànnal sa bopp. Mu ni ko kër gi bari na bur yi. Mu ni ko ah yaa ne naa wuute woote woote naa ñëpp ñëw nañu. Mu ni waaye man kenn laa soxla. Bi mu wàccee di leen xool, yéen a ngi taxaw, yéen a ngi rang di leen xool. Alima, kenn ku nekk am na foo jaar ba bëgg ki nga bëgg.
Dëgg la.
Góor ñu bari dañuy taxaw, sa jëkkër bokk ci biir góor ñi. Góor ñu bari taxaw nga xool ko moom kase di am loo yëg ci moom parce que Yàlla moo leen boole yéen ñaar.
C'est vrai hein.
Jigéen ñu bari taxaw, amaana ndaw si ngay séyal am na magam bu séyagul ak rakkam bu séyagul, te ñoom ñett ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, mais nga xool kii ci digg bi mu tere laa nelaw parce que Yàlla boole na leen yéen ñaar. Alima, benn jigéen seeru fi ku gis ku la Yàlla booleel laa la wax ni bu ngeen waree ànd, donte ci suuf si nga ko jëlee di ko sang sax di nga ko defar.
Dégg naa dëgg.
Ki nga warut a àndal bu nekkoon multimilliardaire ak lu mën a xew ci àdduna du ngeen ànd.
Du ngeen ànd, c'est vrai.
Am na jigéen joo xam ne ak lu mën a xew yéen ñaar du ngeen mës a sëy. Am na koo xam ne bi ko Yàlla bind ba àddunay tukki yéen ñaar du ngeen sëy, te yéen ñaar bis bu ne ngeen gisante. Am na koo xamante ni Yàlla daf ko programmé pour yow ak sa nawle. Da ngay takk bàyyi sa morom takk, wala sa morom takk bàyyi yow nga takk.
Dëgg la.
Am na koo xamante ni Yàllaa leen boole, yaa koy takk, yaa koy denc, beneen góor du ko xam.
Dëgg la.
Loolu yooyu machiatullah la, ay coobar Yàlla la. Xadija wàcc di xool moomoo di xool. Jigéen bu baree tiitar ci ay bëtam nga koy xam. Foo ko fekk day lamsal.
Dëgg la.
Góor bu baree tiitar ci ay tuñam nga koy xam.
Dëgg la.
Fu mu toll day màttu.
Loxo yi góor xam jigéen bari ah noonu la ñuy def.
Nan la ñuy def?
Jigéen ñi yaa romb na naa ko.
Jigéen bu bari tiitar nu muy def?
Jigéen moo bari noonu tiitar.
Ay man oustaz bi.
Bu dee góor bu dee
Ay waay man oustaz bi.
Ay oustaz su yëmbal bi.
Waaw, mais bu dee góor bu bari tiitar ci tuñam nga koy xam.
Dëgg la.
Ah Alima sama man sama quoi ma ne lay seetaan télé lan ngay def noonu Cheikh Anta di doose, parce que góor bu bari tiitar mooy def loolu.
Wallaay.
Waaw, mënul toog benn seconde def ne.
Dëgg la de.
Xaw a reetaan ak yooyu. Waaw.
Dëgg la.
Bu dee góor bu bari tiitar, koo xam ni dafa dem ba tiitaram bu doon yére la fees na ci kawam, ci ay rasta lay daanu foo ko fekk gisoo Wally Seck.
Dëgg la, day dërëj bopp bi rek.
Day def Boo stressé tamit ci rasta yi nga
Dëgg la de.
Waaw non mais man Mais
koy xam.
Dëgg la.
waxu leen man aw ma ak yéen problème, Cheikh Anta la amal problème.
Ndax lan?
Ah mais yaa ngi wax li ngay wax, moom mu ngi ñëw ci man lu ma def.
Parce que Wally néew fi, yaa fi ne.
Léegi man maa def noonu.
Yaay Wally.
Mais man defuma noonu.
Moom mooy Waali Waalo.
Mais man dama deful noonu sax.
Waali mi muy wax moom mooy Waali Nord Foire, yow Waali Waalo.
Allez si demal.
Léegi Sayyidatuna Alima, nit ku mu bëgg ci àdduna, Yàlla war leen a boole ñoom ñaar. Léeg-léeg nga gis jigéen ju pànk lool, benn góor ñemewu ko, Yàlla boole ko góor goo xam ne bu ne ko toogal fii mu toog.
Dëgg la de.
Nga gis koo xamante ni day njool ba romb tafaatin, te seetlul plus tard que ñu njool ñi am yaram ñi ku ndaw la ñuy bëgg.
Dëgg la.
Mu lay toogloo fii di la yuuxoog lu ne, nga naan pardon be hier.
Je suis désolé.
Waaw, hier n'est pas dormi parce que toute la nuit je te maa ngi lay xalaat guddi gi yëpp daal.
Ok.
Waaw, yooyu di wax yooyu.
Pour mu yomb ci yow, yomb ci ñu lay déglu.
Ay Alima, gis nga Xadija day wàcc di romb di leen xool, yéen a ngi taxaw, wutkatu liggéey boo gis day neex deret.
Wallaay.
Di reetaan di kaf, di ree di kaf, mu leen di xool di leen xool di leen xool ba yegsi ci sang bi. Mu am 25 ans, rafet ba fa rafet yam fii góor di doo toll âge de puberté.
Puberté.
Waaw.
Mooy 40 ans.
Mbate koy naan si. Continuer.
Ak 25 ans jëm koo koy âge de puberté la rek. Alima, bàyyi biir mam sans sax tuuti.
Za puberté jug na foofu de.
Ah.
Puberté jug na foofu, puberté yeggul foofu.
Âge de puberté mooy lan?
Puberté mooy bi ngay commencé di nekk góor dëgg.
Waxambaane.
Sax sikkim.
Waaw, mais 25 ans la.
commencé am Commencé yëg sa bopp. Bu dee jigéen bi nga xam ne ay cëram mu ngi commencé génn, commencé développé, mu commencé gis mbaax ak yooyu, génn ci li nga nekk. Puberté romb na foofu.
Âge de puberté, waaw léegi mais 25 ans âge de puberté la. Ah waaye kër gi daal moo metti, kenn du la may ndam, doo am victoire mukk.
Puberté, waaw.
Muy xool góor ñi, di leen xool di leen xool di leen xool. Li nga gis nga li ma wax sànq, am na koo xam ne alxames yow rek yaa ko neex.
Wallaay.
Man moomu daf ma neex. Ndeysaan, gis nga damay xool ci sunu TikTok yi, am benn wax bu moomoo wax ci biir kàddu, ma gis nit ñi loolu la ñuy bindaat ci suuf.
Wallaay.
Nan non moomoo moo neex, ma xam ne ku ne ak ki ngay dégg.
C'est vrai.
Billaahi.
C'est vrai.
Ñii aliment leen neex, ñii sexante moo leen xañ jàmm pour gis ko. Ma leen billaahi bu ngeen ko gisoon doyal. Ku ne lu nit ñi bari bari, Sayyidatuna Xadija di xool di xool di xool alima ba gis waa ji taxaw. Fa wakaana faxman xabibullahi murshiduna mu faqaman gaayata tafximi zel asam. Alima, yonent bi dafa amoon xar kanamu manakan mu moo léeg-léeg da nga gis jigéen joo xam ne ku ko gis yàpp ko. Ñu am jigéen joo xam ne xar kanamam alima bu toogee ba takki veeram, koo mën a mbalak doo ko ci boole. Même boo doon bongo man sax da nga koy waaj, da nga naan ñi kii xar kanamam gi neexu kii, est-ce que ni kii, est-ce que xam na maamam kii mbaa bàyyeeku.
Neexut a ñeme, c'est vrai.
Fekk dafa am ñu mel noonu. Yonent bi xar kanamu mën a kan la amoon ba pare, ni xar kanam gi mele noonu, noonu la nekkee koo xamante ni luy mbaax min kulli wasfin hamidin xaaza afala, luy mbaax ak yiw ak mën a reetaan loo nit, yonent bi meloon na ko, dafa safoon xorom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi dafa ne woon nit mumaazixun xayru xaqin maa ilayhi mi bayit baa ngi doog a ñëw, ku neex deret la woon, fu mu toog nit ñi duñu ñépp ndax mbaax, parce que moom la Yàlla yónni. Alima, Xadija xool ko, delluwaat ginnaaw xool nit ñi.
Commencé compter.
Waraqata waxoon na ko ni ko mooy doon 40e personne, mu arrière compté 38 39, yëg ni waa ji mooy 40e personne. Wax nañ ni tànk musul marqué, taqandeera musul feeñ, mu ne avancé leen, ñëpp di avancé, borom tànk 44 yi, pat yi 25 yeeg 23 yi, ku teg teggi sa tànk marqué, mu ne mu xam ne du yow.
Du yow.
Xadija di xool di xool di xool, mu teg teggi tànk marqué wul, ñëpp la seen taqandeer di feeñ, ñu waaye mel noonu la sa taqandeer di feeñ, ñi gàtt ak borom biiru rëy yeeg ñëpp, ku sa taqandeer génn ma xam ne du yow. Waa ji arrière amul taqandeer avance, arrière amul taqandeer arrière.
Laa ilaha illallah. Mu xam ni waa jaa
Lépp mi ngi lépp mi ngi xool.
Noo tudd? Ko Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alima ba ñuy sàkkar Yàlla yi, leer gi génn, isa takallama bu musaan di wax rii a da ngay gis anuura leer gi yaxruju muy génne min bayni sanaaya ci diggante sàkkar Yàlla mi. Alima, ku bëgg yonent bi raw nga.
Sallallahu alayhi wa sallam, wallaay dëgg la, mooy muccukaay bi.
Xadija ni benn nit laa soxla woon, jël naa kii.
Ah.
Benn nit laa soxla woon, jël naa kii. Mu génn sàppe yi, waaxu romb numéro 39 ba 1, taxaw tiim leen.
Ni ko jëlal kii moo fi njëkk, ndax bul tas yaakaaram bu beneen yoonee boo waaye kooku kenn daa mën a mel ci moom.
Nabi mi ñu jël moo wax loolu.
Ni ko jëlal kii moo fi njëkk, jëlal kii moo fi njëkk.
Ko kenn du mel ni moom.
Li tax mu njëkk fi mooy farlu bu mu farlu, bul tas yaakaaram, ndax Yàlla du tas yaakaar. Xadija di ko jël naa leen ñoom ñëpp ak yow, boole leen, boole leen ba pare jox yonent bi gileem, boole kook Maysura, ni ko wëral waa ji, noteel loo gis ci yoon bi nag ma ko wax yéen ñaar, boo dellu see nga wax ma ko.
Ci barke nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Maysuraay nettali de, nee na ra al ajaiba irha al usuni lahu islaluhu fi sidaadil xarri bi rakami bi naan dee ci yoon wi naaj wi tàng jër, ñëpp di daw wuti benn garab. Bi ñu demee ba toog ci taatu garab ga, garab gaa leen romb dox ba ñëw tolloog waa ji. Maysura ni bind naa ko. Dox nañ ba ci yàgg ñu gis benn niir boo xamante ni da koo topp, fu mu dem mu topp ko, lu naaj bi tàng-tàng moom di ci bokk. Fa ngeen yemu ni ko déedéet. Bi ñu demee ba ci digg àll bi romb nañu góor gu rafet rafet, góor gu leer lool, bi jaww baa nga weex tal. Ñëpp dem di wax ak góor gi, góor gi jug taxaw di joxoñ yonent bi ni xadisra abba ilayhi rahibun huwa nastura yaqulu nabiyun jaa bil umami. Ki ngeen àndal bàyyi leen ko xel, ragal naa ni bu ëllëgee yonent lay doon. May sura noté loolu. Nee na gileem gi mu war demul ginnaaw kër, deful dara. Yonent Yàlla Muhammad lu mu bëgg a def ci aajoom bu génne, boo demoon teg fa sa bët doo ko gis. Bi nu duggee Saam ba ñëpp di jaay, moo jaay ba jaayal gaa yi moo leen ëpp bénéfice.
Oh, Yàlla mën affaire.
Bala kenn di jaay mu jaay.
Ba pare jaayal ñëpp. Moo tax bokk na ci bayre njaay, booy jaay alima bëgg sa njaay gaaw a jar, aaya bii day jaral njaay: wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka xaa'iman xul ma inda llahi xayrun min allahwi wa min attijarati wallahu xayru raziqin. Boo ko dee def ci njaay day jaral sa njaay.
Day jaral njaay.
Nabi nekk ci commerce bi, alima nekk ci commerce bi. Waaye gis nga li ma lay wax bés bu ne, sëyu yonent bi alima, jigéen war naa gis góor gu baax financé ko pour ñu sëy ngir njaboot gum ciy am. Jigéen moomoo war naa gis góor gu mel ni man ci yiw, yaru ci yiw, dal nii am lislaam.
Mu mel ni man mi.
Nga ni Oustaz Mouhamed Mbaye dawal sa oto ba fii taxaw, xaaral ma dénk ko buum gi, fu ma jaamoo Yàlla lay wër, man damay julli fajar jiite la, nga xëy ma xëy tisbaar ñun ñaar ñu jiit julleendoo bu la neexee, boo liggéeyee timis ak gee ñu julli, bu guddee ñu waxtaan kafre, àdduna mettiwul, boo ci amee boole ma ak moom.
Yaa ngi may waxal de. Li ma mënul wax nu wax de yaa ngi ma koy waxal. Jërëjëf Mbay, lii mënuma ko waxal sama bopp.
Maanaam jigéen bi nga xam ne jaamu Yàllaa ko yëkkati.
Waaw, mënal na boppam, am na këram. Waaw, bu mu bañ mu bañ a ñaaw, bu mu gàtt tamit.
Mais am na am Adja Jaxate moo xam ne li ko neex moom diw la bëgg, maanaam diw.
Maa la message.
Diw mooy
Parce que Oustaz Mouhamed Mbaye diw la diw.
waaw,
Boo nee Oustaz Mouhamed Mbaye, il est connu, il est célèbre, ñëpp xam nañ ko, tiitër la ci moom. Kooku loolu rek moo ko intéressé.
mais man daal waaw, mais man wutal leen ma rek ku dawal otom fii taxaw sax ñoo ni ma buum gaa ngi nii oustaz, parce que Xadija moo tànn yonent bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ni ko ñaata nga yor? Mu ni ko boo ma fayee. Ñaata nga yor? Mu ni ko boo ma fayee. Xadija dafa njëkk a yónni benn jaamam ni ko demal nga laaj waa ji ndax bëgg na ma.
Ah,
Ndaw si dem waxal boppam. Xadija amul retour, amul résultat. Mu yónni Nafisa. Wa bil jazuri rasulullahi aw lamaha nafisatun fa dasisun gayra mutathimi. Boo demee ca xilaasu maam Seex Seydi El Hadji Malick ba nettali na ko fa. Nafisa la ñu yónni waat. Moo tax Nafi mi ci kër gi mbir la. Nafi moo ñëw ni ko yow ndax gis nga ni la sa patron di xoole? Mun ko bàyyi ma ko xel. Mun ko ndax dégg nga bu lay woo ni mu lay woowee? Alima koo bëgg neexal turam Muhammad.
dëgg la de.
Waaw, wax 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 Muhammad ni ko bàyyi ma ko xel. Mun ko waaw, bu la waxoon dama laa bëgg nag. Yonent bi laa def nii ni ko bàyyil ba mu wax ko. Mu ne ko moo ma yónni.
Ndeysaan.
Neen wax la dalaa bëgg. Mu ne ko est-ce que moo la yónni? Mu ne ko moo ma yónni, nee na daf laa bëgg. Mu ne ko dàqulu woo ma? Mu ne ko déedéet, waxal rek. Mu ne ko bu ma bëggee bëgg naa ko. Nafisa ñëw ne Xadija la balle dans ton camp,
Ba tey
yaa géré.
Du arrêt.
yaa ci des.
Xadija bàyyi ba yonent bi wàcc di ñibbi, mu xaar ko ci buntu kër gi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabi di dox, Xadija, nabi da daan dox di sëgg. Nee na néew na lu ma xool asamaan mën naa ko compter. Mu dem gauche mu topp ko, mu dem droite mu siggi ni ko ndax dégg nga li la Nafisa wax? Mu ne ko yaa ko yónni? Mu ne ko maa ko yónni. Mu ne ko xaaral ma dem wax ko sam papa, mooy bàyyi Ali ibn Abi Talib, Abdou Manaaf.
Am kilifa tam ci la bokk.
Eh, da wax Abdou Manaaf. Mu ne ko ndax bëgg nga? Mu ne ko bañu ma ko. Mu ne ko boo ko bëggee jigéen ju baax la, ko am personnalité la. Xuwaylid mooy baayam, defu fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw, boo ko bëggee demal, moo la mag de. Mu ne ko xam naa ko, waaye yonent bi borom nu bu wala. Mu daw ñëw, Xadija ni ko loo yor? Mu ni ko bàyyil ba fay ma. Xadija ni ko ëpp naa la def, ëpp naa def, dinaa la jox sadaquha kaana kaafan bakratan, 20 nag a ngi nii, dinaa la ko jox. Alima wëral ma koy joxe premier cadeau mu bañ a siiw.
Kaay ma wax la benn affaire nag, ñi fi nekk léegi di joxe cadeau, premier cadeau, Ak di la wékk buum gi. Bés bu ngeen xuloo ñu wax la ko de, ñooñ duñu ay Xadija de.
Waaw, c'est que nag loolu problème Xadija fi
Ah.
Ah.
amatul.
Ah.
Ñun moom ñun Ñun buñ la takkee
Xadija amatu fi de.
Xadija day
bëgg a sëy si, bu dee ñoo la takk moom luñ wax neel waaw.
Ah.
Looy wax moom tubaarkàlla ba bés ñëw te altercation mënta ñàkk ci ñaar ñuy sëy.
Mënta ñàkk, Waaw.
Xuloo mënta ñàkk ci ñaar ñuy sëy.
Mais dañ lay bëgg à tout moment, dañ lay bëgg. Xanaa xamoon ñooñu Alima boo yiwee am noo mel mbëggeel nit mën na waxe kàddoom nga wan ko ginnaaw. Xolal yow laay waxal sa njoolaay yi nga mel ni takku si xaw. Jëlal sa mbuus mu bula moom nga fi indiwoon, jëlal ak sa ñaari peeru marakis yooyu ci biti.
Buñ la takkee loolu lañ lay wax, ñun loolu lañ mel.
Gis nga même boo génnee dem bu nu wéetee dañuy xam ni am nañu fit.
Yow lañ bëgg.
Waaw, dañuy toog 3 fan 4 fan am ku ñu yónnee ci yow ni la wóol ma diw. Seetlul dara, jëkkër ak jabar bu ñu xuloowee ki ne ci diggante bi di lijjanti par minute lan koy woo. Ah alors Alima saa naka moom mbaa dérangé wu ma la daa mel Alima sa baat bi fa xaw a dee de. Ah neloo ah nu ngeen mujjee yéen ñaar wax la dara Alima ne man
Allah sa xarit bi dafa soof, da nga war a wax ak moom.
Alima Alima ne Waaw, daf su ay Alima ni ma ni Oustaz ni mu waxee diis na de.
Waaw, parce que dafa réew. Ah, dafa yaradiku.
Ma ne ah booy pardon waaye alma sa siège ma toog fekk boobu sama tànk yi ñoo dem. Booy alma siège ma toog waaye quoi booy booy Alima baal ma mais booy lan la leen na le damay wax téléphone.
Naqari
Alima après fu ngeen mujj nga ne ah moom kay nee na doyal na ci say beeg yooyu nga ne non loolu sama paaw sëriñ bi waxoon na ma ko nee na rab yi ñoo koy def noonu rek.
Jiiñ garab yi.
Mais Alima gën a la wax ak moom rek boo waxee mën naa am dara ni waaw d'accord Alima parce que li nga ko arrangé Alima d'accord waa ci kaw ci kanam amul problème kay coupé la.
Arrangé ko,
Wala xoole statut ndaw si xoole xaritam yi mu gën a jege les amis approche yëpp nga xool lan lañ statut koo ci gis ko statut ndaw si te xale yu jigéen ñi bu nu fayee pour ñoom automatiquement danoo war a dem resto.
Dëgg la.
Nga xool rek nga xool allo Alima.
Dëgg la.
Alima la ah mu ngi commencé wàcc de tey de wax dëgg Yàlla may wax ak moom di ko tooñ mu ngi dee mu ne moom sama waay la dafay ne di ko nekk yooyu rek yow Alima téyel foofu rek xam nga seen waa kër tamit dañ ko bàyyiwul quoi ñoom seen waa kër ba léegi dañ ciy wax ak yooyu mais yow moom amul problème yow moom wóolu naa la ci quoi gis nga bu nu jubóowee ñoom ñaar Alima day toog weer du la dégg.
Bilaay wallaay dëgg la.
Bu mu xam ne maa lay woo.
Waaw jaar nga ci bu mu xam ne maa lay woo ku la ko wax rek.
Ci jaar.
Ah doo xam ne ñoo la.
Waa jaar nga ci.
Bu mu xam ne maa lay woo.
Moo ma jaaxal.
Waxal ak moom ndànk bu ko defee yaay doon seytaane bi boo defee nga woon ndaw si allo Alima dimbali ma rek mu xam ne maa lay woo. Oui ma pourtant ñu ngi vocalante sànq ah yéen ñaar lu ngeen wax waaw d'accord léegi nag waa naa la bàyyi waa Alima oui ma Alima boo ma nee yónnee vocal mi waaye ma déglu ko d'accord ah xoolal li sa intérêt moom ngay daanelee.
Li la arrangé.
Waaw Alima yónnee ma vocal mi waaye.
Yàlla boo dajee ki kenn kin la bëgg naa ko woo sax mais tey dama amul crédit nga ne ko bàyyi ma envoyé le crédit, bàyyi ma envoyé le crédit nga woo ko.
Min ngeen jamono de moom.
Mais Alima est-ce que xam nga ni Boo dee yónnee baadoo la day fayee ko ci yow.
Min ngeen jamono de. Dëgg la.
Te doo ko xam danaa la xoolal pourtant maa ngi ko bëggoo sàmba léegi aw ma crédit nga ne ko noonu bàyyi ma wàcc suuf ni dugalal la crédit boo ko waaye tamit boo ko dugalee crédit doo ko may jàmm de par minute nga koy woo.
Walaay wax nga dëgg.
Xadija moo ko joxe ni ko à part d'aujourd'hui mënatumaa nekk Xadijatu keneen Xadijatu bintu Xuwaylid laa tuddoon waaye Xadijatu bi dàqantele nañ ko ci sa tur wi.
Sallallahu
Ak lu mën a xew ci àdduna bu bëccëg jotee nag dinaa nekk sa soxna dinaa nekk dinaa daw service su kër gi. Xadija laa la wax joxe na yonent bi dépense 25 ans.
La ilaha illallah.
Ala saxiixi aqamat inda sayidina 25 aman ahsana alqiyam ah 25 ans loolu ban jigéen moo la ko fi defal?
20.
Buñ la ko defalee bu wax la ko
Léegi de ku yokk léegi de ku yokk xorom yokk kàddu.
Dëgg la.
Waxuma dépense de ku yokk xorom képp yokk kàddu.
Yokku kàddu dëgg la.
Te ngeen maa wutal.
Bilaay dëgg la wax nga dëgg de.
Te ngeen maa wutal.
Léegi
Mais y en a des femmes yoo xam ne des femmes valeureuses yoo xamante ne nii ba tey ñu ngi am. Man am naa gis naa sama benn yaay boo xam ne borom këram kilifa la gu Sénégal yëpp xam. Bi mu amee njaboot yi macha Allah tegaloo mu war leen a yar te doon liggéey. Nekk cadre nekk intellectuel dafa démissionné fa mu doon liggéeyee pour toog gérer këram pour toog gérer borom këram gérer njaboot gi.
Très bien.
Waaye tey ab Alima boo ñëwee ne ko bàyyil sa liggéey li mu njëkk a def mooy tàccu la ñetti yoon.
Xam nga lu tax?
Ne la ndax yaa ma ko wutal.
Ndax bu njëkk ba ngor la.
Góor ña doy waar.
Bu njëkk ba ngor la. Alima moytul ma góor bu la teg bët.
Baaxul de.
Nga koy laaj loo jëm ci kër gi mun la li ngay fayeeku nag.
Du la yokk ku la ñee du la dolli.
Dëgg la.
Waaw gis nga góor laa wax góor na jabaram di fayeeku milliard par weer moom muy fayeeku 1000 francs par weer Yàlla daf la wax ne la yow yaa ko yor. Alima xanaa xamoon di nga bañ a faale sa soxna li mu yor te jigéen ñi ñi bëgg sëy laay wax te am ngor lu ñam def ko seen kër. Lu ñu romb lu rafet ñu jëndal ko seen borom kër yi.
Mais looloy dëgg.
Moomoo góor boo ko bëggee loo romb lu rafet jëndal ko.